Ousmane Sonko kañ la yaroo nii, kañ la noppee nii? Ousmane Sonko kañ la mën a, depuis quand la Ousmane Sonko toog ci mim réew ne pat? Ndax tout simplement fi mu ne nii image am lay defaraat, bàyyi réew mi salfaañe. Ndax léegi moo nee naa moo Sonko moo Jomaay nii lañu def, ñoom ñaar dañuy ne ñoom ñaar dañuy jouer nii, dañuy jouer. Léegi nag comme Ousmane nee na moo sosolu moo ko wax ci conseil national la, mais moo ñëpp ne Jomaay a baax maa bon. Léegi nag Jomaay a baax maa bon ba lu bëgg a soppi ne moom moo baax, Jomaay mii mooy woowaate, mooy tëjaate. Ñoom ci fo ñoom fi réew mi toll, ñoom foofu lañ toll. Ñoom ba tey ñu ngi seen bopp, ñu ngi si biir Pastef. Léegi yu mel noonu ba amee tey, kuñ fi woo amal sa personnalité, sa fulla ak sa fayda. Ñoom woowuñu kenn pour xaalis. Gis nga recouvrement yii doyuñu ko dara lu yàq sa der. Te sénégalais, mentalité sénégalais mooy ku cautionné sàcc nga, nangu nga ne sàcc nga. Gis nga tey loolu ñu communiqué waale. Xoolal tey yu soxor yi ñu ñoom wax dagg leen rasta yi, waaw leen dagg rasta yi, waaw leen kii. Donc ku soxor ku mel noonu nga xam ne ñu soxor la ñu àndal, ñu bon la ñu àndal, ñu iñaana nit, ñu bëggul nit baax, mais kooku bay ànd ak ñoom, mais da ngay jël sa bakkan bi gar ko ci. Waaye loolu laa ko mere. Fi may jeexale si wàll na bu jox ko conseil mooy fen loowal waa Pastef. Tey ji xam naa am na traumatisme, am na traumatisme, waaye sangul ba set, def sa ñaari ràkk àddiya yonent bi. Suspendre carrière Pastef jaruñu ko, ah, ndax Pastef kenn gëmule, mënuñu yàqal kenn lu seen bopp. Fii Sénégal la, mbamm du mat weer. Ousmane Sonko ngi nii di dëriwaale Adji Sarr ci ginnaawam, taxukaa nekk premier ministre. Gis nga fii Sénégal gii, ba fi Ousmane Sonko osé nekk premier ministre, ba osé ba nekk candidat, di bëgg a nekk candidat 2029, dama ne fii keese jeex na fi, rusukaay jeex na fi. Fii kuñ fi waxal lu ne ruy ko naan. Dama ne fii kuñ fi woo, kuñ fi Sénégal gii désormais su Ousmane Sonko na ñëpp ruy seen gàcce, def ci xooyal ci meew Gloria wala pëndax boo am suukar ba mu saf naan, jàkkaarloog àddina. Ousmane Sonko kat fii la ko Adji Sarr tuumaal ne ko yaa ma violé, justice na ko corruption de la jeunesse, mu taxaw osé jàkkaarloog sénégalais yi, laaj leen réew mi, sénégalais yi jox ko. Sëga moom Ousmane Sonko moo mën a lool toog jàkkaarloog ci réew mi di wëndeel partout dans le monde. Hey, Wally Seck defal loona, ah, ça soo fenoo ñoo la bëgg a sosal na dañoo iñaan soxor. Yow nag Pastef jarul suspendre sa carrière. Bu subaa demal Vogue, créer soirée, dem Vogue woote àddina, jeeg bi ñëw teg. Man mosuma dem soirée sax, waaye daf may jar ma dem taxaw nga happiness beeg 210 millions yi daf leen ko sarax àddiya. Ñoom duñu ku baax, bëgguñu lu baax. Am na xale bu naan damay wax lu baax ku baax, ñii dañuy waxal lu bon ku baax. Kon nag bu leen may plaisir ñu yàq sa carrière, traumatiser bu ko nangu. Xëyal suba happiness, ndax ñoom ñu gis na nga bëgg rek seen xol dagg na. Xëyal suba happiness, dem tëgg sa Vogue boo wala sa baara mu ni yi muy tëgg noonu, dem def sa loovo loovo loovo, seen xol di gën a dagg. Ñun ñëpp ñu ñëw, réew mi ñëw, réew mi ñëw. Mais boo toogee tëju, boo toogee tëju ci biir sa réew, sa tuur boobu, seen xol yi di gundaandaat, te ñoom seen xol bu te gundaandaat. Def nga erreur nag, ndax waroo woon nangu cautionné, waroo woon nangu cautionné. Waaye loolu coup est déjà parti, jaratul nekk fi di wax di xàppati ko. Ndax gis naa sànq ku ma ne ku naan non conseil avocat yi la. Avocat encore une fois, man mi kii wax ak yéen mooy ku yor 30 avocat ak juróom-ñeent laa yor. Avocat dinañ la conseiller, dëgg la, waaye yow yaa def la neex, c'est toi qui as le dernier mot parce que c'est toi qui paie. Yow yaay le client. Man mii addinay avocat ak juróom-ñeent laa yor. Avocat yi du ñu imposer dara.
Dañ lay wax li ñu xalaat rek.
Dañ lay wax li ñu xalaat, mais Ousmane Sonko bi waxu ko, neewul fii la ñoo taxaw ñoom met ñoo xaw ma ne ñoom Bamba Cissé ne ko xaw ma ne dama dem tappale ji dem barricade wu ji fële. Te avocat dañ lay xelal comme Modou Fall di ma xelal keneen a xel, mais yow yaa am le dernier mot. Waa Seck bu taxawoon te man ba pare avocat yi da caa am Abdou Dialy Kane.
Dafa am.
Maître Tall ne ca côté ba.
Waaw, mais loolu avocat la. Xam nga gis naa waa parce que di xas. Loolu am Waaw, kooku Loolu garaaw do métas am fa woon benn rôle bu important parce que kii moo jot bi poule bi, ndax Abdou Dialy Kane mii di sama avocat, di sama mag, di sama xarit, moo doon avocat wu Thione Seck.
Avocat la, waaw. loolu waaw, ma ne ca côté ba.
Abdou Dialy Kane moo doon avocat wu Thione Seck, te Abdou Dialy Kane Aïssatou Diop Fall bu góor la. Farba Ngom bu ko déggaloon moom Abdou Dialy Kane mii, Farba Ngom di sa proposé caution. Ci Abdou Dialy Kane lu ma ci wax fayee leen ko bor. Abdou Dialy Kane lu mu wax Aïssatou Diop Fall, ci Aïssatou Diop Fall fayee leen ko bor. Maay Aïssatou, man maay Abdou Dialy Kane, Abdou Dialy Kane mooy man. Kii waalo waalo pur sang la, Abdou Dialy Kane mii waalo waalo pur sang la. Man dëkk de moo Njaay bañ ma convoqué fee, bala maa wax sax ci PV bu Abdou Dialy moo njëkk non, nous on va man bala maa wax ju bala maa ne sax dara, Dialy Kane mi moo ne enquêteur non, nous on va en procès ah.
Ah oui.
Abdou Dialy Kane mi, mais Abdou Dialy Kane boo ko wee ci moom du wax kat, procédurier la. Boo ko wee ci guerre yàq nga ko, guerre rek lay def. Abdou Dialy Kane du conseiller kenn la cautionné la.
Cautionné la.
Abdou Dialy Kane mii mooy sama avocat, di sama mag, di sama xarit. Du conseiller kenn na ko cautionné. Man mii guerre bu ma dugg mu dugg moo koy jiite, te musuma dem guerre juridique, je touche du bois, perte ko. Bëkki demoo Ndiaye, encore une fois, man bañ ma convoqué, bala maa àggali sax moom mii, te xam nga avocat sa présence passive la, moom mii bala maa àggali, bala ñëw am na la ne non, nous on va en procès.
Procès, oui.
Ndax rey ñu nit, fenuñu, sàttuñu, conscience tranquille boo ko amee, mais fu ñu la woo, surtout réew mii.
Doo ragal.
Mais ñun ba man bala maa jeex mën nañu ma convoqué, mais fii convocation du, mais doo ragal.
Wallaay wallaay taala.
Man ragaluma. Abdou Dialy Kane du ànd ak ragal. Gis nga moom, xool, xamal la ma wax Abdou Dialy Kane mii dafa ma ne ba ma benn baas Diagne moo ma ko présenté. Chaque jour moo ko mi ngi si njëgal Yàlla suñu borom. Sama papa benn baas Diagne moo ma woo ne ma yow ne ma la xamee ak fi nga nar a jëm, il faut nga am avocat bu mel ne yow.
Ndeysaan.
Ma accompagne boobu la Abdou Dialy, man ak moom petit ba grand ñuy ànd. Te rëccuwuma ko. Kii fit la am, fulla ak fayda, ba pare procédurier la. Musul am benn procès mu perte ko, musta am. Maa ko booleeg Lat Diop, maa ko booleeg Farba Ngom. Farba Ngom bu ko déggaloon du cautionné. Man Farba wax naa ko. Lat Diop a ngi nii, jox ko nopp, man ma jox ko nopp. Kon dama kontaan nag ba ma gisee Wally Seck delluwaat ci papaam ñi mu wóolu woon. Kenn rek moo ci manqué, muy Maître Ousmane Seye, sama xarit.
Ndeysaan, dem si Yàlla.
Ma ngi ci njëgal suñu borom.
Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon Wally tey il a été bien assisté juridiquement, mais moom mii Wally moo bëgg cautionné. Loolu dama koy wax, moom Wally moo bëgg cautionné. Foofu laa yem, dama dugg ci, dama xuusandi, mais moom Wally moo bëgg cautionné. Ku am na il a ses raisons, ñu nangul ko ko, waaye damaa jàpp ne c'est une erreur. Mais comme loolu jàll na, Adus yaay jël.
Xam nga Aïssatou, il faut qu'on explique au peuple sénégalais Lan mooy cautionnement.
Lan mooy cautionnement. Waaw, c'est important.